Nii Yella, gis naa ko mu bind fii message. Nee na dama koy wax rek, nee na bopp baa ngi métti fi mu toll nii, xol bi tàng na, nee na.
Moom Moom bu dee dafa jàpp ne sama xol dafa tàng, mi ngi nax boppam.
Damaa bëggoon xam.
Mënu ma.
Non, moom nee na moom xolam dafa tàng.
Moom laa Man moom laay wax de, moom. Te moom bu dee moom ne
Non, non, du yow, du yow.
Waaw.
Moom nee na moom xolam dafa tàng ci li ngay wax. Ak nee na bopp bee ngi métti, loolu rek la woon. Léegi ñu continuer.
Moom Bu dee loolu daf ko déranger nag, passe ñëw France, ñëw ñuy dem Sénégal moo gën a gaaw. France fii day jël temps. France maa ngi réglé, mais day jël temps. Mais moom bu fekkee bëgg na lu gaaw, mais ñoo ñu dem Sénégal.
Léegi.
Man woo naa ko Sénégal, ñu dem si yoon, man ak moom.
Léegi moom wax na la lim lay wax, nee na yow ba léegi ñaari baat nga fi wax.
Non, man moom awma lu ma koy tontu. Bu dee moom moo tax ngay poser question, kon nañ arrêté live bi, parce que moom awma lu ma koy tontu.
Non, mais non, dégg man moom taxul may poser, man maay poser sama
Non, boo demee moom nee na ñaari baat nga fi wax. Kon
Non, ci audio yi, non, mais xanaa deful ay vidéo, du ma seetaan ay vidéo am.
Ah d'accord, c'est bon, waxal waaw.
Non, ci ay vidéo moom li mu wax ci vidéo yi laay wax. Te yow wax nga ko fi léegi, moom dafa wax ci vidéo mi ne yow ci sa wàllu bopp. La nga wax. Da nga xam ne yow da nga koo bañ. Ba léegi yow waxoo ma.
Wala.
Ñaari baat yooyu nga ma wax, ba léegi waxoo ma exactement lan moo waral en boobu yow wala nga am en boobu ci li muy wax lépp, sàcc rek la la wax. Ak lan?
Non, nee na ma sàcc laa, nee na ma arnaque laa. Moom lépp lu ma def, jàppal ne mi ngi si kele ma dugal jox ko yoon. Mais moom nee na man sàcc laa, nee na moom arnaque laa. Ne non, li ma gën a métti, moom nee na man damay fen, li may wax du dëgg, compte yi ma yore baaxul, ay faux compte laa yore, gañëw ma ay millions. Moom na ñoo ñu dem si yoon, dina xam ndax yor naa ay millions wala yoruma million.
Est-ce que jàpp nga ne état bi dafa war a tëj lépp loo xam ne day carte xaalis?
Bis bu ko état bi tëjee, ma bàyyi ko. Bis bu ma gisee fenn fu ñu bind ne dañuy tere ku G xbet, ma bàyyi ko. Bis bu ma gisee fenn foo xam te ne dañuy bind ñu ne dañuy interdit koo xam te ne dafay influencer xbet, ma bàyyi ko. Man duma ambassadeur. Fii am na ay ambassadeur xbet, la moo tax waxuñu si ñooñu?
Léegi question bi li ma lay laaj mooy dafa am, maa ngi koy wax nga dog ma. Boy Niang lutteur.
Waaw.
Dama ko gis ci internet bi muy signé benn contrat. Mais bi muy signé contrat yi, dama ko gis kon xbet la ambassadeur. Ma gis ko muy déclarer benn vidéo. Gis naa benn waykat ku mën a way waaye Pape Diouf. Moom tamit xbet. Muy signé benn contrat. El Hadj Diouf, footballeur. Muy signé contrat. Gis naa démb benn vidéo bu ñu ma envoyé, Sidi Diop sama xarit. Muy def tamit moom tamit beneen bu ñuy wooyee 22 bet. Léegi ñooñu ñëpp ma gis.
Waaw.
Tey bu ñu gisee par exemple Yella, ñooñu dañoo signé contrat.
Waaw.
Yow ngay jouer.
Waaw.
Yow signé contrat.
Ñooñu si ñooñu influencé wuñu jeunesse bi.
Non, bàyyi question bi laa, benn question laa la bëgg poser. Ñooñu dañoo signé contrat.
Waaw.
Yella, bi ma ko laajee question boobu, keroog bi mu fi nekkee, ma ne ko kan nga yaakaar, ma posé la même question, ñi nga xam ne dañoo signé contrat ak yow mi nga xam ne nii signé woo contrat, ak ki koy promoté, kan moo ci gën a di influencer jeunesse bi ci li nga yaakaar? Est-ce que nekkul yéen ñëpp yéenay bokk yam, wala ñee ñoo gën a mën a influencer ci jeunesse bi?
Non, xaaral ma expliqué la. Fii kenn defu fi lu bon, kenn defu fi lu ñuy tere, kenn jaay fi yamba, kenn tuxu fi cigarette, kenn sàccu fi, kenn defu fi dara.
Déet, wax nga fi léegi ne ba baaxul de. Lu baaxul kay baaxul rek, ku koy def la mooy defoo lu baax.
Xeesal baax na wala baaxul?
Waxuma la xeesal de, bàyyi bu ma waxee.
Non, question laa la Non, mais dafa nag wax naa la fii lu ba maanaam loo xam ne que baaxul si nit ki.
sama doom. Dama laa laaj ndax xbet baax na, nga ne ma baaxul.
Man mën naa la laaj dara ngir Yàlla, bii moom tontu ma si rek, lii wàññiwu la dara pour nga tontu ma si. Sàngara baax na wala baaxul?
Sàngara baaxul.
La moo tax ñu koy jaay fii?
Waaw, loolu wax nga ma tontu daal la rek, sàngara baaxul.
Xbet baaxul, sàngara baaxul, xeesal baaxul.
Waaw.
Te yooyu
Kon revenir ci wax bi nga bëggoon a wax kon.
Non, dama ne xbet, non, nee na xbet laa jiitoo, baaxul, sàngara baaxul, diw xeesal yooyu yëpp baaxul. Te nit
Waaw, léegi ñi koy def, ñi nga xam ne dañoo signé contrat bi, ñi nga xam ne dañoo signé contrat bi ak yow, ñi nga xam ne dañoo signé contrat bi ak yow.
Non, xoolal. Man Moom ma lay expliquer, ma ne la man su ma neexee tey ma jël sama man par exemple ma jël sama responsable bopp, ma ne tey xbet comme yow ni nga bëggee Sonko te Yàlla tax, ma Sonko da nga ko bëgg te ñëpp xam nañ da nga ko bëgg te Yàlla tax.
Lan moo leen wutale?
Chaque jour yaa ngi wax si moom lu baax. Est-ce que Sonko dala fay? Xam nga fayu la.
Ah non.
Voilà, jeex na. Léegi ñee man xbet mën na leen di fay ñu koy defal promouvoir. Man su ma neexee xbet neex ma rek, ma bëgg ko rek Yàlla tax ma koy defal promouvoir te fayu ma dara, ku si man dara.
Mais nag oui, non, yaa ngi comparé ñaar. Tey man bu ma gisee tey par exemple nañ jël par exemple Adamo.
Waaw.
Adamo dama ko fekk. Ma gis ko bi muy saaga nday nit ñi wala def yoon, musuma ko def dara, mais bi ma gisee muy jouer match ak bàyyi ñi mu taf ñëpp, damaa dem di ko may ay gaynde, may ko ay affaire. Lu ko waral? Parce que dama ko bëggoon encourager ci loolu. Donc loolu la.
Am na am na Am na ñoo xam ne
Sonko la même chose. Sonko su ma gisoon tey Sonko def leneen lu wóotu li mu def, polaar ne ko ñukk. dem dem wax ak keneen.
Waaw, mais wala expliqué Maanaam xam fa laay bëgg a waxee ak yow. Maanaam yow Sonko te Yàlla tax rek moo tax nga koy topp.
Donc man lu baax laay prôné Waaw.
Man su ma neexee ma bëgg expert rek te Yàlla tax ma koy topp, ku si mën dara.
Kenn.
Waa, jeex na.
Jàpp nga ne tey Yella bu doon wax day wax rek ndax bàyyi leen xbet, mais mënu laa forcer, mënul forcer nit ñi ne leen bàyyi leen par force.
Moom Moom man mi may wax, man su ma bàyyee woon xbet tey, yaa ngi comprendre, ma bàyyi lépp loo xam ne que genre si ay réseau la par exemple, ma bàyyi ko tey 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 tey, taxul nit yi bàyyi, parce que xam nga taxul nit yi bàyyi. Man dem naa, mais démb am na boo gisaat de, du am na beneen boo gis.
Dem waaw.
Mais am na suba am na beneen booy gisaat. Chaque jour di nga gis beneen. Nit ñi dañuy liggéey te li ñuy def terewuñ ko. Loolu fi kaami suka la. Xbet fii lañ ko garaawal, mais yeneen dëkk yi garaawaluñ ko. Ñagi te ñëw benn affaire naa la ko wax pour nga bàyyi ko xel. Man nekkul sénégalais yi kese ñoo may topp, xam nga loolu. Man ivoiriens yi dañ may defal publicité.
Kon de ñu ngi lay topp ci lu bon de ah.
Si yow la bon, buggoo ko yow. Man bonul.
Man génnee ma ci sama doom ji.
Mais bonul, bul ne ma dafa bon. Xam nga monsieur la, xam nga tey wax boo xam ne ni que yow yaa ngi koy wax te xam nga ne nit ki xam na ko, loolu jarul wax. Xbet dafa xaraam, loolu xam nañ ko, Yàllaa ko wax, amul problème, d'accord. Carte baaxul, loolu yëpp d'accord nañ, mais dama ne la man si man la bon, bonul si keneen, si man la bon, d'accord naa. Man léegi man, mais man loolu moo ma gënal sàcc, moo ma gënal client, moo ma gënal jël lu ma moomul, moo ma gënal agressé, moo ma gënal leneen. Te man au moins sama xaalis bu dee dafa bon, fi ma koy def baax na. Man soxoruma, man sama xol yaatu na, man mën naa joxe.
Foofu ñëwaguma fa de, foofu ñëwaguma.
Non, mais damay wax, dama bëgg ñu di comprendre.
Sa influence ak Wally Seck, jàppoo ne yaa ngi yàqal Wally Seck lu bari?
Non, Wally moom wax dëgg si Yàlla, genre du xbet moo ñu boole. Loolu dafa bëgg nit yi xam ko. Wally nekkul dara, maanaam par exemple tey si cadre domaine bi ma nekk, parce que tey dañu waxante dëgg rek, man bu fekkoon xbet moo tax may dem si soirée Wally, bu ma fa demee bu waxee kiñ jàpp ne xbet la siy teg, sinon ma wàcc, parce que dama naan loolu moo ma intéressé, loolu moo ma fa yóbbu, su ma ko amul lu ma fay def.
Kon lu tax nga dem fa?
Dama ko bëgg. Loolu lu si nit man dama ko bëgg.
Man demoo fa pour suivre rek mu woye la. Pour xbet bi nga mu gën a dox.
Man Wally avant mu may way siiw naa nii de, xam nañ ma. Man sénégalais yi xam nañ ma avant Wally, parce que bu dee benn nit sax xam na ma, xam nga ma loolu, parce que damay dox si nit, damay dox si mbedd yi, nit di ma arrêté, di ma wax seen soxla.
Kon xaalis bi nga ko jox moo tax mu lay way?
Non, bu doon xaalis moo tax mu may way, du ma way te nekkuma fa. Ma nekk fa, ma ñàkk fa nekk, Wally daf may way. Kooku nit ku baax la. Man dama ko bëgg, dama ko bëgg te Yàlla tax.
Est-ce que Wally Seck moom bëgg na la?
Xaalis laa am di ko jox.
Xaalis bi lay toppee?
Non, Wally dafa ma war a toppee xaalis? Wally dafa ma xool xëy lii loolu. Kooku sama référence la, dama bëgg a mel ni moom, dama ko bëgg. Te su ma amoon leneen dul xaalis joxo ko.
Bëgg bi nga ko bëgg taxul ne yow nga war koo mën a sori, ndax ni li ñuy wax lépp mën naa yàq image am.
Kii du am dara. Kii day sóob, kii nit ku bon la, yàq moo ko tax a jóg.
Ah déet waaye sa waay nekk fi, Yàlla nekk fi, bàyyi bu wax nekk bon.
Non, kii nit ku soxor la. Ki muy wax kooku def ko dara. Buy wax na ma wax man, te bu fekkee wax bi muy wax dëgg la, li muy wax ñor na ko, na ñëw ñu dem Sénégal.
Ah mais Yella li muy wax métti na leen de fi mu toll
Na ñëw. Non, xam la, man bëgguma nit buy yàq doomu aadama. Ki muy wax da koy tooñ, kooku deful dara. Man kooku maa ko bëgg. Min def mënul wax ba ma bàyyi ko.
Kon Yella li muy wax ci, kon Yella fi mu laal baax na. Kon xam na ne yéen li mu leen def neexu leen, li mu leen def méttiwu leen, mais fi mu laal moo baax. Moo tax fi mu toll nii yéen ñëpp yéen ñi métti na leen fi mu toll nii.
Lan? Non, attends, kii li muy wax nii lan moo ñu metti?
Mooy Wally Seck bi mu laal. Xam na ne Foofu bu ko laalee du baax.
Non. Non, xaaral ma si la. Man moom wax dëgg si Yàlla, bu dee wax dëgg rek moo neex Yàlla. Yella amul jamono ji lu muy dugal lu may gis, parce que bàyyiwuma ko xel, xooluma ko. Man si li ma nekk maa ngi si te dinaa ko régler ak moom. Mais bu dee dafay xalaat mu dugal dara, may dem di toog di déglu naan kii lii la wax. Non, man wax bu may avancé loolu ay bàyyi xel. Man loo xam te ni ay waxu dof la, du ma ko def sama bopp may sonal.
Lan nga mën a waxee ne xooloo ko tey fi mu toll nii, xam nga li mu wax ci yow, def ko ci clé?
Non, defal nànk. Ba muy wax si man, li mu doon wax si man lépp dajale naa ko ba def ko si clé, parce que loolu lañ ma sant. Benn Dégg nga ma bu baax. Mais bu weesoo loolu naa la wax, jamono jii ñuy wax nii man ak yow, soxlawu ma xool si moom dara. Lu ko neex na wax si man, loolu dérangé wu ma. Mais dama ne la, bu jàppee ne waxam mooy tax ma bàyyi Wally, mi ngi nax boppam. Bu jàppee ne waxam mooy tax Wally bàyyi ma, mi ngi nax boppam. Tey la ma Wally gën a bëgg, tey la ma Wally di gën a way, te mënu si dara. Te su ma amoon leneen lu dul xaalis sax, ma jël ko jox ko Wally, parce que dama ko bëgg. Man maa ko bëgg. Su ma yoroon ay jamaa sax, dama ko koy jox. Mënu si dara. Loolu kan moo si mën dara? Parce que sama xol bi muy seddal, seddal boobu mu way seddal, moom xamul loolu lan la may def man. Te loolu mi ngi may yóbbu fu nekk. Mbégte boobu may àndal foofu moo ma gën a lépp. Man maa ko bëgg, loolu mënu si dara. Munul wax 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 ba ma bàyyi Wally, munul wax wax ba ma arrêté di dem si Wally, munul wax ba Wally di arrêté di ma way. Te damay continuer di dem si Wally, damay continuer di def lu ma doon def. Munul si man dara parce que day fen, waxul dëgg.
Déet, bàyyi bàyyi, nekk fii pour wax loolu.
Non, non, mais moom mi ma koy wax te nekkuma fi man.
Non, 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 man yow kenn du wuy ma, man kenn du la wax fi, kenn du wax fii kenn dara. Koo xam ne nii. Koo xam ne nii tey boo fi nekkul woon, bu fi kenn yéegoon doon la wax dara, nii laa koy tontoo, ndax respect nañ lay waxante, respect na nekku fi ba mën a tontu.
Man du ma tooñ.
Merci.
Man du ma saaga, man du ma wax lu ma war a wax. Moom ñaata yoon la taf sama photo? Ñaata yoon la wax si man saaga? Mbës ngeen gis benn vidéo bu ma wax ba taf si photo? Amul. Mës ngeen benn vidéo boo xam ne dama wax ma saaga ko si ndey wala dara? Amul. Te am na ay boy yu mu doon waxal ñu koy saaga ndey. Man musuma ko saaga ndey, parce que man genre noonu lañ ma yeree. Man du ma dépassé doomu aadama. Lépp lu may réglé, dama koy réglé si calmement, réglé ko si suuf, parce que man mënu ma wax si ay mbooloo. Mais dafa taxaw ne damay sàcc, dafa taxaw ne damay arnaque. Comme moom boobu ba léegi mënul génne arnaque yi, mënul génne ñi ma sàcc, comprendre nga? Na dem defari Photoshop. Xam naa ne moom suba dina xëy dem defari Photoshop, créer benn Wave ne man lañ ko envoyé, parce que boobu ba léegi génnewu ko. Donc loolu rek la mën a def instant yi nii, génne Photoshop Orange Money wala Photoshop Wave ne man lañ ko envoyé. Te nit yi bu comme ko si wax dina xam ne day fen, parce que soxlawu ma 1500, soxlawu ma 2000, soxlawu ma 3000 jàmbur, parce que maa ngi gagné ay millions. Te bu ñu jàkkaarloowee man ak yow, moo wan la millions yi ma gagné, wan la retrait yi, wan la dépôt yi, nga gis, nga xam ne kii soxlawul xaalis si jàmbur. Est-ce que comprendre fi may waxee? Nga xam ne man compte bi ma yor réel la, nga xam ne man compte bi ma yor dama siy gagné ay millions. Loolu nag ku mu metti deewal, loolu Yàllaa ko def. Man ak Wally, bu dee loolu moom moo koy déranger, dina dee. Wally day continuer di ma way ba abadan, damay continuer di ko bëgg ba abadan, parce que dama ko bëgg. Te loolu du xaalis, waxu xaalis dañ ko jël teg ko na leen.
Mais yéela nekkul yow sa àndandoo ak Wally. Yow jeu yi nga jeu moo ko soo bàyyi woon jeu bi tey mu bàyyi la.
Moi léegi moom mënul yem si man, mu dem comme jeu bi moo ko intéressé. Lu muy waxee Wally du yem si man. Kooku mi ngi mel ne dañ ko yónnee si kële. Man maa ko intéressé, jeu moo ko intéressé. Wally jéewul, jéewluwul, na yem si man. Wally du ambassadeur xbet, jéewul, toppatawul xbet, deful daara si loolu. Man maay joué.
Nee na Wally day promoné, day def promotion xbet, ndax way bi mu lay way moo tax. Te bu la wayee ñëpp bëgg xam kan mooy King Saliou.
Man avant Wally di ma way, déggoo ma ne la, avant Wally di ma way, nit xam nañ ma. Man avant Wally di ma way, Sidi Diop way na ma, Ibro Naaji way na ma, Bastoun way na ma. Dañu waxante dëgg. Kon donc nekkul Wally moo tax ñëpp xam na ma. Moom tax na nit yi xam ma, dëgg la, bañu ma lool, mais moom nekkul moo tax maanaam par exemple tey ñëpp xam ma. En fait moom avant moom man nit yi xam nañ ma, parce que avant moom damay dox, nit yi di ma woo, di ma lii ni ñu ko xatee, di ma wax seeni soxla. Li ma bëgg nga gën ko comprendre mooy man li gën a jafe laa doon def moo tax nit yi xam ma. Laaj ma lan la, xam lan la. Dama doon def live di génne ay 300 000 di ko may nit yi en direct, di def live di génne 400 000 di ko may nit yi en direct. Man noonu moo tax nit yi xam ma, parce que genre dama ne comme man maa ngi gagné ay millions, 400 000 bu may génne may ko nit yi, wàññiwu ma dara. Man moom moo bëgg a ñëw saltel ma de, mais billahi mosoo dégg wax bu négatif si samay commentaire. Te man dañoo waxante dëgg, bu doon man sàcc laa, wallahi azim dinaa am mat bu toll nii sama commentaire dinaa ko tëj, parce que comme sàcc dina ñëw samay commentaire wax ko. Ba ma ubbee TikTok ba jamono yi ci tey jii may wax ni musuma tëj samay commentaire. Man nan lay nekkee sàcc di ci samay commentaire? Sinon kon kay ku ma sàcc di nga ñëw si man ne ma kii sàcc na ma, parce que siiw naa, ñëpp xam nañ ma. Waa léegi may way, ñëpp ak may way. Léegi man dinaa siiw, ñëpp xam ma, après man may dem di sàcc. Dañu waxante dëgg. Kooku moo, mais loolu mooy tey la sa bopp si marché bi di ku sàcc sa marché yaa tàgge sa bopp.
Ki nga xam ne nii mooy King Saliou.
Waaw.
Wally nekk nit koo xam ne nii ku ñëpp ràññee, ku ñëpp xam.
Waaw.
Tey xamul woon King Saliou.
Waaw.
Wally tax na nga xam ko, ndax Wally ñëpp ko bëgg wala ñu bari bëgg nañ ko wala jeunesse bi topp nañ ko.
Dëgg la.
Wally ne léegi man maa ngi way ki nga xam ne nii mooy King Saliou. King Saliou lu muy def carte xaalis. Jàppoo ne Yella am na dëgg foofu?
Ban dëgg?
Ne moom ne saa waay.
Waaw, xaar, xaar, xaar.
King Saliou, xanaa fi nga nekk ne amul clip, yaa ngi dafa tàng xanaa wala lu mu demee noonu?
Non, xaaral, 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 xoolal fii amul clim moo tax en fait chauffage la am, parce que xam nga fii dafa sedd.
Ah, moo tax ñu dugal ko.
Maa ngi Paris, amul clim quoi, chauffage la am moo tax. Ok, waxal. Sama chauffage la xaw ma sa boobu.
Est-ce que jàpp nga ne tey Wally Seck ak dayoo bi mu am, ñëpp xam ko.
Waaw. Waaw. Waaw.
Yow, ñu ci bëri xamuñ la, ñu ci bëri xamoon nañ la, waaye Wally tax na ñu bëri xam la.
Waaw. Waaw, d'accord naa.
Jàppoo ne tey Wally wax bu mu wax ba tudd sa tur, ku la xamul woon xam na la, te suñu waxee tey, au début wax naa la ko. Bu ñu waxee King Saliou, li ñuy njëkk wax mooy xbet. Kon Wally ñëppoo jàppoo ne Yella am na dëgg foofu. Ne yow ne sa jàppoo ne am na foofu dëgg. Ne bokk na ci ñi nga xam ne ni taal nañ la ba ñëpp xam na la, parce que xaalis bi ngay mayee, ñëpp xam nañ ne ci xbet bi nga ko jëlee. Loolu day wane promotion la.
Non, nëbbu ma ko man, nëbbu ma ne xbet laay jouer, parce que kenn terewu ko. Déggoo ma ne la su ma gisoon fenn fu ñu bind ne dañoo tere xbet, jour boobu laay bàyyi jouer xbet Sénégal fii. Mais pour nga comprendre ne man Yella xaw ma yeeloo xaw ma waxam mënu ma teree bàyyi xbet. Maanaam bu ñu tëjoon tey xbet tey Sénégal tey, xam nga tëj nañ ko tey, suba ma dagg billet xool fi ñu koy jouer, ma dem foofu. Loolu laa bëgg, ku si man dara mënu ma ko bàyyi, maa ko bëgg. Loolu nit mënu si dara. Buñ ko interdit woon tey, ñu ne xbet kenn dootu ko jouer Sénégal, ma dem fi ñu ko autorisé, ma jouer ko foofu. Dama bëgg ñu comprendre benn affaire: xbet la ñu bonal parce que dafa xaraam, mais fii am na yeneen yu xaraam yoo xam te ne ñu ngi fi te kenn liiw ko, kenn bañu ko, ñu ngi gaay yi ñu ngi koy def te kenn waxu si. Léegi yow man la laaj dara: ñaata nit ñooy dem si concert yi ñu leen di way, yaa ngi dégg, te li ñuy def dafa xaram? C'est-à-dire ñi ngi jaay ay xeesal, xeesal yi ñuy jaay dafa xaram, ñëpp xam nañ ko. La moo tax waxuñu si loolu? Wala kooku moom léegi yow nekkul artiste bi da koy promouvoir pour xeesalam di dox, te au moins sax kooku sax bu ñuy way moom dinañ ko way, mais dinañ fa waxaale waxu xeesal, turu xeesal moom dinañ ko fa tudd, te xeesal baaxul. Waaw, léegi lan moo tax kooku waxuñu moom dañ koy promouvoir si xeesal te xeesal baaxul? Lan moo tax waxuñu loolu? Man lañ yëpp daal, wala xeesal dafa baax? Damay laaj rek.
Man gis naa ne nga dugg ci benn live.
Waaw.
Yaakaar naa ne yaak Adamo la woon.
Mais bul mais wax ma fee ba pare nga doog continuer.
Non, man moom wax naa la bu doo ma posé question.
Mais xeesal dafa baax wala baaxul?
Yow yaay sama invité, man du ma la du man xam naa lu baax wala lu baaxul, donc.
Mais xeesal ñëpp xam nañ ne, waaw, kon d'accord, léegi garaaw. Léegi xeesal ñëpp xam nañ ne baaxul, te am na ay nit yoo xam te ni que tey ñi ngi dem ci ay concert, ñu leen di way, ñu fay tudd seen tur di tudd xeesal, te kenn kaasul, kenn waxul ne ñii waruñu leen way parce que dañuy jaay xeesal, kenn waxul ne ñii lañ leen way parce que li ñuy way dafa xaram. Parce que par exemple maanaam way dafa xaram, ñii li ñuy def dafa xaram, kenn waxul. Léegi lan moo tax man, lan moo tax ñu bàyyi xeesal bi ñëw si man xbet?
Ok, léegi man ban question?
Xeesal nekkul di rey ay nit. Xbet dafay carte baaxul, d'accord naa, mais xeesal day rey nit. Xeesal nit yi def nañ ko nit, ñaata nit ñoo fi dee nag xeesal? Est-ce que kenn kaas na si loolu? Non, dafa Sénégal dafa neexul wax dëgg.
Man dafa am ci sa biir wax benn wax boo wax bu ma xaw a jaaxal.
Waaw.
Da nga ne
Waaw.
da ngay retirer ci xbet bi.
Waaw.
Sa xbet.
Waaw.
Da ngay retirer.
Waaw.
Ñaata ngay retirer par jour ci sa x ci sa ci sa ci xbet bi?
Non, loolu moom loolu wax la. Loolu
Mooy Orange Money bi, ci Orange Money laa mën a wax, non? N'est-ce pas?
Non, xam nga yow doo jouer, moo tax comprendre, mais mën naa la expliquer.
Ah.
Orange Money dañuy wax 10 millions, mais matul 10 millions, ay 8 millions la mu plafonné. Wave dañuy wax 10 millions, mais matul 10 millions, comprendre nga? 8 millions mu plafonné. Léegi benn affaire moo fa nekk boo xam te ni ki genre mën nga fa retirer par exemple ay sommes yu bëri yu différent, muy wisal. Lii may wisal, lii may wisal. Léegi wisal bii bu dee xbet, bu dee Orange Money, c'est-à-dire 8 millions yi boo xasee retiré ba mu plafonné, maanaam mënatoo retiré waat tant que weer bi deewul.
Bu fekkee Wave tamit mënoo retirer, nu ñu koy waxatee, 8 millions. Bu 8 millions yi passé, mënoo retirer waat dara tant que weer bi deewul. Mais bu fekkee Wizall, mën nga retirer. Par exemple sama compte, mën naa si retirer 8 millions, ñëw yow sa compte, dugal sa numéro foofu, retirer fa 10 millions, 8 millions, demaat si compte keneen, retirer fa waat fa 8 millions. Bu ma neexee 100 Wizall mën naa ko jël, bu si nekk ma retirer fa 8 millions. Bu doon 100 millions nga bëgg a wàcc sax, mën nga ko fa wàccee, parce que Wizall mën may nañ la nga def fa ay numéros yu différent. Mais bu dee Wave nag, dañ ko sécuriser, mënoo fa def ay numéros yu différent. Donc man loolu moo indi sama diggante ak Wizall. Pour ñuy poser question naan kii bu gagné 40 millions, naka la mën a def pour wàññeeku, loolu moo tax foofu laa ko mën a wàccee pour muy leer.
King Saliou.
Waaw, waxal. Te si live bi pour ma ñi di may woo la quoi. Xaar xaar xaar, ma dina ñuy favori. Dafa am ñu may woo appel quoi, mooy dagg. Ok, waaw, waxal, maa ngi déglu. Allo.
Lu tax keroog? Lu tax keroog nga wane 1 million ci compte bi?
Waaw.
Te 10 000 francs moo fa nekk.
Non, loolu laa lay expliquer ne kooku ma plainte, loolu moo tax ma plainte ko. Ki ma plainte ba yeelaa woo ma ba tax ma jël ko, kooku loolu moo tax ma plainte ko, parce que dama retiré sama compte yëpp, bu si nekk 1 million 900, ma jël téléphone kooku noonu, ma jël 10 800 moo fa nekkoon. Ma wan Sénégalais yi, ma ne leen: gis ngeen fii 10 800 moo fi nekk, maa ngi fiy def retiré léegi 1 million 500. Léegi ñu dagg wax boobu noonu, jël li ma wane foofu noonu pour wane leen preuve ne 10 800 yi la. Ñu ne loolu noonu moom laa wax 1 million la. Man dama yebee noonu Sénégalais dañoo dof bu may jël 10 800 di ko wane naan ne loolu mooy 1 million. Ni nga ko waxatee mooy jàppale ma, mooy 1 million. Man dinaa jël 1 million di ko tëkkale ak 10 000. Dañuy wax ne dëgg. Man waxuma loolu, ñoom ñoo wax loolu. Te ba ñuy wax loolu, gis na sama voix dañ ko dindi.
Mais 1 million, 1 million, wax nga dëgg sax. Man su ñuy wax waxu 1 million, yow keroog dugal nga 1 million jox ko Sénégalais yi, mais yéen da ngeen doon nax Sénégalais yi ak Adamo wala?
Non.
Ah.
Man si téléphone kooku, xoolal lépp, man xoolal, xam si man du ma fen, wax naa la du ma fen. Si téléphone kooku noonu mën naa fa dugg, ma wan la transfert bi ma transfert Adamo 1 million, ne ko jox ko Sénégalais. Transfert baa ngi fa, du deñ. Loo envoyé moom du deñ.
Envoyé nga 1 million yi.
Dama la koy wan kay, bu la neexee ma wan la ko lépp, wan la numéro Adamo nga gis ko. Man li ma war a def, def naa ko. Bu dee nit ki joxewu ko par exemple, man loolu lu ma si man te man gëmuma ne joxewu ko. Man dama gëm ne joxe na ko, parce que loolu laa ko sant. Nekkaatuma fa di lijjanti joxe na ko wala joxewu ko, aw ma temps boobu, man maa ngi si leneen. Mais transféré naa ko, te transféré baa ngi fi, mën naa la ko wan. Te man ndax dama maye 1 million wala mayewu ma 1 million, damay fen si loolu? Wax bu yàqu la. Barki démb ñaata laa fi maye? 1 million du dara, 1 million du tus. Bu fekkee da nga si bëgg a am lu la leer, wax ma léegi léegi, ma yëkkati 1 million jox la, nga jox ko Sénégalais léegi léegi nii.
Man ngay waxal de saa waay.
Non, xam naa ne am nga xaalis, mais dama ne la Sénégalais Non, xaaral, xaaral, xaaral.
Aw ma xaalis de, aw ma xaalis.
Sénégalais yi wax laa bëgg ñu xam ne que man du ma wax lu dul dëgg. Mën naa yëkkati léegi léegi 1 million nga joxal ma ko Sénégalais yi, su la neexee.
Non, man moom alhamdulilah, Yàlla baax na. Waaye léegi li ma la bëgg laaj mooy.
Du ma fen.
Li ma la bëgg laaj mooy yow King Saliou. Tey lan nga mën a def loo xam ne nii tey yaakaar nga ne mën ngaa lépp, yow ngay sénégalais.
Waaw.
Yéelaa di sénégalais.
Waaw.
Tey yéen ñëpp ngeen bokkoo doon benn. Te doo leen am benn problème. Lan moo ko mën a indi?
Non, man kooku moom bëggatuma jaam suñu diggante man ak moom. Man nee naa ko chaque jour, bu ko neexee na def 70 vidéos si man.
Xanaa doo jullit?
Non, kooku, mais kooku baaxul, kooku dafa yàq doomu aadama, day sosal doomu aadama.
Déet, déet waay, déet waay, ki baax.
Jullit dina def loolu? Yow la moo la teree jël doomu aadama di ko taf di ko yàq? Lu tax doo def loolu? Parce que xam nga ne baaxul, parce que xam nga ne baaxul, c'est ça. Est-ce que su ma la ko defoon dina la neex?
Bon, boo ma ko defoon dans le topp bëgg sës barke
Waa, jeex na, c'est ça. Man nag foofu la ma toll. Lu ma mën si moom dinaa ko def. Loolu moom na ko xam. Lu mu mën si man na def, lu mu mën si man na def.
Mais est-ce que loolu am na njariñ?
Moom nga koy laaj, moom mi ñëw di taf si man, di wax si man lu dul dëgg, parce que moom moo def lu dul, moom moo wax si man lu dul dëgg. Te dama ne la ba xam dama wàcce xaalis wala wàcce wu ma xaalis, dëgg la wala du dëgg. Yow boo ñëwee France di nga si xam dara. Yow suba ñëwal sa, ñëwal suba, suba, suba moo la lépp.
Sama téléphone mi ngi nii, compte baa ngi nii, li ma fi gagné, li ma wax retiré naa ko, mu ngi fii. Su fekkee du dëgg, di nga xam ne du dëgg, damay fen. Man mois bi ñu génn gagné naa 43 millions, beneen mois bi si topp gagné naa 87 millions. Te boo ñëwee ma wan la ko, nit mënu ko dindi.
King Saliou.
Waxal.
Sa dernier mot.
Waaw, non, maa lay gërëm di la sant. Donc man dama la bëggoon wax rek ni que genre dama bëggoon a xam benn affaire rek ni que du ma fenkat, du ma wax lu dul dëgg, te amul benn affaire boo xam ne que tey dama koy làqatu wala mu koy nëbbu ndax jëmm jooju noonu. Te ndax xam ne tamit amul benn wax boo xam ne que wax na ko si man lu ma metti wala lu ma déranger. Juste lenn kese la, mooy asgor dafay bañ ku ko waxal dara loo xam ne que du dëgg. Asgor dafay bañ ku koy toroxal si ay mbooloo, parce que man dafa am ñoom dañ ma bëgg, am ñoo xam dañ ma suivre. Man dama am ay mbokk, man dama am famille, dama am ay yaay, dama am ay maam, dama am ay rakk. Comprendre nga? Neexul ñu teg sa der lu ñaaw, di la waxal lu ñaaw, te xamuñu yow fan nga jugee, xamuñu yow fan nga jaar, xamuñu yow lan ngay def, di leen juger. Est-ce que comprendre nga? Ndax benn doomu aadama tax na Sénégal bi ñëpp ku si nekk di wax du ma wax lu ñaaw, te man musuma gis wax bu négatif. Su ma doon def direct, su ma gisee benn wax bu négatif sax, dama koy yégal na ko lan moo tax nga wax li. Xam nga la may wax, dama bëggoon nga jël ma, moo tax ma wax la ko. Waxuma te man maa taxaw ma ne képp ku ma sàcc, képp ku ma jël sa xaalis, demal nga plainte ma, ma wuyu ji. Bu fekkee man maa def, nangu naa, amul problème, maa def, demal nga plainte ma, ma wuyu ji. Bu fekkee dama jël sa xaalis, nañ ma tëj, bàyyi la nga dem. Du ma sàcc, du ma trian, te du ma ko def ba keroog may dee. Est-ce que comprendre nga? Ba keroog may dee du ma jël alalu jàmbur, du ma sàcc, du ma trian, te ba keroog may dee du ma ko def. Te képp ku ma jël sa xaalis, maa la ko wax, maa la ko wax encore une fois, demal nga porte ma plainte, ma wuyu. Man dëkkuma fii, damay ñibbi de, léegi léegi damay ñibbi, damay ñibbi. Te su ma ñibbee, man su ma ñibbee laa la wax, dinaa ne man ñibbisi naa. Te képp ku ma sàcc, demal nga plainte ma, c'est simple, pas possible. Wala boo mënul plainte boobu, dama jox sa waay preuve mu génne ko. Te moom sama kàddu boobu mooy lii: bu fekkee li muy wax dëgg la, bu fekkee combat bi muy wax ñor na ko, bu fekkee li muy wax mi ngi ci ay preuve, li muy wax leer na ko naññi, man maa ko wax, na ñëw billet, na jënd billet ñëw Sénégal. Man ñëw naa Europe, bañ ma waxee ñëwal, ba ma waxee ñëwal ñëw naa de. Moo ne ma ñëwal, ma ñëw. Daf ne ma ñëwal tey 22, 23 ma ñëw. Dane ma 22 ñëwal, 23 ma dagg billet 3 millions 800 ñëw. Dégg nga ma, 22 la ma wax, ay vers 17 heures, 18 heures ñëwal, ma dagg billet 20, ma dagg billet 3 millions 800 ñëw le 23, nu ko waxee, le 23 23 heures 30. Parce que xam naa may kan, xam naa ne su ma fi ñëwee mënul si man dara, xam naa ne li muy wax du dëgg, xam naa ne li may tuumaal du dëgg. Jaxase na ma ak Sénégalais yi, tax na Sénégalais yëpp di ma wax ay arnaque, ay sàcc. Yow loolu neexul sa xol, loolu daf ma metti, man daf ma metti. Lu ma ko baal ba keroog muy dee, du ma ko baal, gisuma luy tax mu baal ko, parce que nit ki day sàcc, nit ki day trian, mais génn lu mu sàcc wala nga génn lu mu trian, dafa simple comme bonjour.
Wàllu social bi nga xam ne ni moom nga wax tey, social bi yaa wax ma posé la ci.
Waaw, mais
xaalis bi nga dama la ci posé rek, dama la ci posé. Social bi nga wax, yaa ngi koy yëkkati, xaalis bi nga yëkkati di ko jox, xaalis bu xaraam la.
Du bàyyi Mais bàyyi lu xaraam.
yaa ngi koy yëkkati di ko may. Déet, yaa wax ma posé la ci de. Xaalis bu xaraam la, yaa ngi koy yëkkati di ko jox nit ñi.
Waaw.
Barki démb gis naa ne nga am na ñaar ñoo xam ne nii, gis naa leen nga dimbali leen ci. Yaa ngi leen di dégg?
Maa ngi dégg bu baax.
Ñu ngi tane.
Non, lan nga wax ndax maa ngi dégg ñooñu?
Ndax yaa ngi leen di dégg ñoom ci seen évolution, ci seen tane ak loolu?
Non, man wax dëgg si Yàlla, man nit du ma la topp ba nga sës. C'est-à-dire soo ma waxee sa problème wala ma gis sa problème, ma war si def dara, dama koy def. Su ma ko defee, boo paree, pare naa si, maa ngi si leneen. Donc su ma la déggaatee rek, c'est parce que da nga am besoin, ma xam ne yow mii kat am na loo xam te war naa ko si mën a defaat, ma defaat ko si. Mais comme par exemple ma nekk di lijjanti ba xam ndax lii dëgg la, ndax du dëgg, yooyu yëpp moom du ma ko def. Man su ma la wóoloo ba jox la xaalis rek, pare naa si. Su ma waxaatee ak yow, jàppal ni genre xam naa ni am na problème bu taxawaat, ma war si mën a def sama loxo, ma defaat ko si.
Jàppoo ne am na ñoo xam ne dañ lay toppee ndax dara, ndax boo ñàkkee ñi bala?
Waaw, mais loolu mënul ñàkk, Mouhamed, loolu mënul ñàkk. Déggoo ma ne la am na ay nit yoo xam ne dañ doon def live, ma yëkkati plus de ay 700 000 di leen ko may seen ay cadeau, da koy ëpp sax. Tey ñi nga ànd ak kële dama xas man.
Te ba ñu laalee Wally tey jug nañu, jug nañ de ne carrément waruñu laal Wally. Ok, mais lii day jàll, lii day jàll. Man dama leen bëggoon te Yàlla tax, man ñoom bëgg leen bëgg boo xam ne xaw ma sax lu tax ma bëgg leen.
Ku mel ni kan?
Ah non, bëgguma tudd tur, bëgguma tudd tur, man du ma tooñ. Buñ nit waxee si man nag ma wax, mais waxul si man du ma wax si yow. Mais am na ay nit yoo xam te que dama doon jël man ay cadeau, wallahi azim, li ma mayee si cadeau man TikTok, li ma mayee si cadeau TikTok, billahi wallahi taala, ëpp na ay 7 millions, 8 millions. Te ñi ma koy may xaw ma leen, xamuñu ma, mu ñu si ëpp musuma leen sax teg bët, musuma leen gis. Te tey problème ba mu amee dañ ma doon man lañ doon xas, man kee lañ doon défendre benn. Ba ñu laalee Wally, ñoom ñëpp dañoo génn taxaw ne waruñu laal kooku. Man noonu lañ ma jàppee, c'est-à-dire, mais man dama leen bëgg tàgg ne man ñi ma bëgg man bëgguñu ma. Est-ce que mu naan fi may waxee?
Ma laaj la benn question. Kon yow, est-ce que jàppoo ne yow nit ñi daal torsion lañ la jàppee, buñ la fompoo ba pare bala bàyyi nga dem?
Non, du ñëpp. Am na ñu ma bëgg te Yàlla tax. Am na ñoo xam te ne ko lu ma leen defaral rëccu ma ko, te bu tey doon bu démb doon tey ma defaat ko, parce que dañoo nekk ay nit yu gore, ay nit yu baax, nit yoo xam ne toppewuñ nit ngir dara. Comme naan fi waxee, mais dama ne la man du ma tooñ. Man lépp lu may def dama koy def te Yàlla tax, séntuwuma si dara. Comme nit yi li ñuy wax ay yaa ngi may xaalis mais doo si am tiyaaba, mel ni man dama leen wax tiyaaba laa si séntu. Man li may def dama ko def parce que nit ki natane loolu moo ma intéressé, wala nit ki problème bu mu nekk na si génn, loolu moo ma intéressé, mais séntuwuma si leneen. Moom xaaruma si dara, xaaruma si retour. Man du ma def pour am retour. Mooy su ma demoon sama xaalis.
Man moom man lu ma def intérêt moo tax man.
Non, man moom cadre mayee du ma si def di xaar retour man.
Man moom lu ma def intérêt la, parce que lu ma def damay xaar suñu borom bi jox ma ci, parce que man suñu borom moo tax may def, te saa yu moo ko defee damay xaar tuyaaba ba ñëw ci man.
Mohamed.
Ah, man defuma pour may ko Yàlla de. Yàlla lu ma ko def dama koy fayaat ma ko.
Bu doon loolu kese laay xool, am na ay nit yoo xam ne man du ma leen dimbali. Xam nga lu moo tax?
Ah, lu waay di def tuyaaba nga ciy gis.
Non, dama ne la bu doon loolu kese laa la wax. Am na ay nit yoo xam ne que man du ma leen dimbali. Parce que ba muy metti, loo xalaat teg nañ ma ko si mettit man.
Loolu du dara. Nit mën nga ko, nit mën na laa teg méttit.
Waaw.
Nga fekk ko mu toog. Man bërki démb, am na koo xam ne nii wax naa ko fii ci live bi.
Waaw.
Mi ngi may dégg.
Waaw.
Nekk naa ci jafe-jafe mu ba ma te sama xarit la.
Waaw.
Démb yaayam, bërki keroog bi ma yaayam woowee man.
Waaw.
Ne ma: "Mouhamed, man de yow rek laa yaakaar, ndax diw miñ ci dañ koy def, dañ koy defeere lundi."
Waaw.
Vendredi fii laa teg sama live.
Waaw.
25 000 euros lañ ko jox. Ndax xaalis bu ñu jël ci nit.
Waaw, mais loolu baax na.
Kooku tey. Amaana tey man.
Waaw.
Defuma ko pour mu fay ma.
Waaw.
Dama ko may te Yàlla tax.
Yow da nga ciy
Mais Yàlla laa bëgg ëllëg su ma nekkee ci jafe-jafe, Yàlla génne ma ci jafe-jafe bi. Ndax lu baax la ma doon def.
Non, d'accord, amul problème, mais dama ne la.
Donc Yàlla moo tax nga nit di def.
Waaw, xam nga nit yu nekk, nit bu nekk ak ni nga mel. Nit bu nekk booy def dara tax ni nga koy def. Xam nga yow tey yaa ngi def parce que da ngay bëgg Yàlla fay la si dara. Am na ñoo xam ne dañuy def parce que dañoo bëgg nit di gis ko, loolu kese lañ, loolu moo leen si intéressé.
Dëgg la, am na.
Am na ñoo xam ne que tey pour ñu def foog nit di toog, bu nit di toogul luñ def.
Yow kon yow bokkoo ci ñi nga xam ne dañuy def te Yàlla tax. Yow wax nga ko ne defoo te Yàlla tax.
Non, xaalis si la waxuma la def ma te Yàlla tax, mais dama ne defuma di séntu dara. Maanaam
Defoo pour nit ñi gis la, pour nga siw.
Waaye kon du ma dem si hôpital di génne xaalis di ko joxe foofu te taaluma caméra foofu. Loolu image yooyu su ma ko dugaloon fii, su fekkoon dama fa jël image dugal ko fii, benn doomu aadama dootul wax si man lu ñaaw, parce que xam naa sénégalais dañoo am faiblesse nit buy defal nit lu baax.
Xam nga sénégalais, kon da nga bëgg na xaalis, sénégalais ñu bëgg xaalis.
Non, du question bëgg xaalis, mais dama ne la sénégalais boo doon jaay drogue ngay sàcc sax, ñu xam ne da ngay sàcc, ngay defal nit lu baax di ko publier, ñu koy gis, duñ la wax lu ñaaw. Mais man solo ma si loolu.
Yaa ngi ñuy seetal lu bon de.
Waaw, mais noonu lañ mel, da ngay nangu rek.
Ah, déet waay.
C'est-à-dire yërmande bu nekk si ñun la en fait. Loolu du lu bon parce que genre xool suñu xol bu rafet la en fait. Maanaam sénégalais dañoo am xol bu rafet boo xam te ne que tey bugguñu benn doomu aadama di def lu baax ñu lay lii quoi. Te Mohamed, benn affaire bëgg naa nga xam ko. Man avant kooku di wax si man laa commencé di yëkkati ay millions di ko jox ay doomu aadama. Du moom de, moom barki démb la commencé wax si man. Man avant moom laay commencé jël ay millions di ko jox doomu aadama.
Millions yu xaraam.
Oh, xaraam na si man, waaye xaraamul si ñi koy jël.
Dama lay wax rek, sama doom nga, dama lay wax rek.
Waaw, da léegi xaraam na si man, mais ñi la xam ne ñooñu laa siy faj, ñooñu laa siy faj nag. Yow, est-ce que xam nga dara? Est-ce que xam nga ne man ñi may jàppale te duñ leen gis ñoo ëpp ñi may gis, ñi ngeen gis.
Mas ngaa dimbali doomu aadama boo xam ne nii wërbatiku na e nga xam ne nii wax dëgg Yàlla kii tane na?
Bëri na.
Am na koo fi dimbali woon, dégg naa génn na àddina, mujj naa génn àddina, yaakaar naa ñi ko ñi dimbali woon, damay fàttali nu tudd sax.
Non, bu am na ñu fi dimbali woon.
Ñu fi dimbali.
Man Man 2 millions laa joxe, am na ñu fa joxe 8 millions.
Waaw, loolu moom dëgg la moom.
Mais boo nee am na ku ma fi dimbaloon mu génn àdduna, day mel ni.
Am na ñu, non, am na ñu fi dimbaloon. Man mi bokkoon naa ci ñi ko jox, ñu joxoon. Ñun bokkoon nañ ci ñi ko
Léegi am na yow koo fi dimbali woon génn àdduna.
Waaw, wax dëgg Yàlla, loolu de am na moom.
Mais boo ma waxee ni que man nit yi dañoo ñaaw xalaat.
Waaw, c'est vrai, comprendre naa fi nga wax.
Non, fii bu ma lii si kanam Sénégalais yi. Yow am na koo fi dimbali woon, kooku génn àdduna. Yow xanaa xamoo Sénégalais yi. Mais li may wax
Yaa ngi bëgg yàgg ci télévision yi.
Ah mais si.
Ci affaire
Non, li may xam naa ko.
Damaa juum, damaa juum kon. Damaa juum.
Yow da nga bëgg Sénégalais yi
Am na ku ñu dimbaleen ñu ñëpp. Yàlla def na mujjee na génn àdduna. Wax nga dëgg, maa ngi jégalu de, wax nga dëgg de.
Mais da nga bëgg Sénégalais yi tam ma.
Mais yow tey nga jël tey xaalis boobu yëpp.
Non.
Di dimbali doomu aadama yi. Muy xaalis bu xaraam, ndax yaa ngi xalaat sa avenir ci xaalis bu xaraam boobu?
Xam nga xaalis dafa sax si xol. Comprendre nga? Du ñëpp ñoo ko mën a, nuñ koy xatee, ñoo ko mën a génne. Nit yor na ay milliards te mënul génne xaalis. Loolu si xol la. Man dama dund lu metti. Man dafa am fu ma jaar. Moo tax mënuma gis nit bu nekk si problème. C'est-à-dire su ma gisoon nit bu nekk si problème, ma yore benn las 1 million, ma xam ne 1 million moo koy faj, ma jox ko toog, man ma des ak Yàlla. Wallahi azim, billahi, asama ba ko ne yaay. Mënuma gis nit. Man bu fekkoon tey, par exemple tey yow li nit yi di xalaat loolu lay xalaat, wala par exemple ñenn ñi si nit yi, kon wallahi azim du ma génne ay millions di ko jox nit, du ma ko def. Parce que dama naan million boobu xaj na si man, mën naa ne million boobu noonu, xoolal, mën naa si jënd ñaata yére, million boobu mën naa si yokk pour jënd oto, million boobu mën naa si jënd ay dàll, million boobu mën naa si sànce, million boobu mën naa si iri jigéen, mën naa fi def leneen leneen. Man xale laa de, jeune laa, man 24 ans laa am, 2000 laa juddu. Million yooyu mën naa si def lu nekk. Lan moo tax def ma loolu yëpp? Lan moo tax ma choisir si nit ki am problème, ma yëkkati 2 millions jox ko, ñu ne waat nit ki daa am problème, ma yëkkati waat 2 millions jox ko? Lan moo tax loolu? Mais ñoom ñuy wax, est-ce que ñu ngi def loolu?